Mu jëm ci wàllum Diop Decroix mi nga xamante ne la mu daal di àddu mooy que ne bu fekkee am na benn couteau tranchant boo xamante ne am na Sénégal, ci loxo opposition bi la nekk, parce que opposition bi ñooy le pur ennemi du pays, parce que bëgg a xeex Ousmane Sonko jaral na leen ñuy ñaan moox Diomaye ñu tàggaloo. Xam nga gisoon nañ Walfadjri bind ne un couteau dans le dos du premier ministre Ousmane Sonko. Mais gannaaw si le même style communicationnel la utilisé. Est-ce que opposé wu ak doon noonu nit, est-ce que benn la?
Opposition ak.
Doon noonu réew mi, est-ce que benn la?
Doon noonu réew mi. Xam nga Diop Decroix damaa den temps yi daa jëm mag, moo tax may wax loolu rek. Parce que gisuma fi ko toog di prôner la séparation de Diomaye Sonko. Peut-être xanaa li ma dégg ñu koy wax mooy li nga xamante ni moo ne peut-être le premier ministre na démissionné pour de porter réew mi, donc parce que moom moo boole ko réew mi. Waaw, li nit ñi wax nag peut-être mooy président Diomaye na jël ses responsabilités, mais moom Diop Decroix da nga bëgg poste, daa bëgg poste. Daa bëgg poste.
Daa bëgg.
Poste.
Ah, Sonko ku ko respecté la de. Sonko moom respecté na ko.
Respecté na.
Il a le respect du premier ministre.
Respecté na Diop Decroix.
Waaw, trop.
Lu tax mu respecté ko?
Peut-être dafa bokk ci ñi koy xelal wala mu respecté posture am. Mais ku ko jox cër la.
D'accord, Yàlla baax na, comme jox na ko cër, na ko déglu rek. Mais man damaa gëm ne Diop Decroix, wax dëgg Yàlla, li muy wax noonu tegu ko fenn. Te gisuma fi koo nga xamante ni toog nga di prôner la rupture, parce que rupture bu amee, Cheikh, li muy jur mooy li nga xamante ni moo nekk benn crise politique, te li ñu doon 61 bëgguñu mu dalaat ñu tey jii. Te li ma la wax démb rek, j'espère que képp koo nga xamante ni si yaa ngi ci réew mi, li nga bëgg mooy la réussite du tandem Diomaye Sonko. Parce que gëm naa ni loolu moo nekk li nga xamante ni si moom moo gëm ci réew mi. Mais bu fekkente ni y a des gens yoo nga xamante ni si tey ñoom ñu ngi génn di wax, bu kenn waxee ñu la dangaa soxor, dangaa iñaan, dangaa bëgg ñaan ñi tàqalikoo, dangaa bañ ñu jubboo, te loolu du fi amee. Nga fii, j'ai envie de dire à Diop Decroix que ñun ñëpp li ñu bëgg mooy gaal gi mucc. Ñun ñëpp li ñu bëgg mooy gaal gi mucc. Mais nag genre Diop Decroix fente si ñoom dañoo bëgg ay poste, moo tax ñu bëgg a xarmal waa ji ak di bañ koy critiquer. Mënta ñàkk. Gis nga fii mënu leen a tey nit ñi critiquer ce régime. Mënta nekk, parce que ñoom bu ñu fi nekkee doon na critiquer ñu fi nekk, amul lu ñu fi waxul ñi fi nekkoon, te teew dañ leen a bàyyi woon librement ñuy def li nga xamante ni moom la ñu bëgg a dee, di def seen ay manifestation, di yàqaate, teew dañ leen cee bàyyi, di yor seen ay micro di yàq koor, teew dañ leen cee bàyyi, di tuumal ay nit te teew dañ leen cee bàyyi. Léegi nag tey ñoom bu ñu toogee au pouvoir, nit ñi bu leen di critiquer li moo nekk mauvaise gestion. Wax dëgg Yàlla, man dama gëm dañu ko war a nangul. Diop Decroix, on est en démocratie, te premier ministre du Yàlla du yonent, président du Yàlla du yonent, ay nit rek lañ comme ñun. Donte ne dañoo jël lent loo xam te moo nekk ay pouvoir suñu borom dénk, Yàlla dafa jël ci ay pouvoir am jox ko ki nga xamante ne si moom mooy jiite. Parce que le président moo yor la destinée de toute une nation. Léegi nag loolu yëpp bu fi amee, Diop Decroix ak ñu mel ni ñoom amul benn problème. Président mën na laa def sax conseiller au président, loolu garaaw, loolu soo ko bëggee dañ koy waxtaanee, mais jógul ngay xalamal premier ministre ci loolu noonu, wallaay jëru ko. Parce que dama gëm ni actuellement yow avenir politique xam naa ne moom bareetoo ko, bu dee am nga ko. Bareetoo ko wala kon mu ngi ci sa ginnaaw. Li ci des mooy ñii ay jeunes lañu, demaguñu fenn te dese noonu lu bëree bëri ci leen moo di politique bi. Léegi mënuñoo teg ci réew moo nga xamante ne si dañ ni képp ku critiquer premier ministre wala képp ku critiquer président, yow baaxu wooy critiquer wala da nga bëgg seen diggante yàqu. Man gëwma loolu. Damaa gëm ni ñoom dañoo war a prendre en compte ces critiques, dañoo war a prendre en compte li nga xamante ni Sénégal ñu ngi koy wax, dañoo war a prendre en compte li nga xamante ni si moom la opposition bi way ko jéggi di ko wax, parce que lu ci wax lu ci bëri bëri am yoo nga xamante ni si dëgg la. Te damaa gëm ni ku la naan sangol sabtaar la la bëggal. Donte ni sax nee nañu ku sa wujj di sangu doo set.
Doo set.
Waaye damaa gëm ni opposition bi li ñuy wax pouvoir bu ci bëree bëri, bu lépp lu dëggat, lu ci bëree bëri dëgg la. Kon nag li gënoon mooy yedd leen, wax leen fan la ñu war a jëme réew mi. Et Diop Decroix, la logique justement voudrait que nga dem demander à premier ministre ba nga toobee ko ba tey lan nga def ci Sénégalais.
Le premier ministre.
Waaw, moo gënoon muy toog di attaquer opposition bi. La ma waroon def mooy premier ministre, ba nga toogee ba tey ngir réforme bu nga teg pour mën a développer léegi moo nekk agriculture. Ba nga toogee ba tey lan nga teg ko taaj pour mën a développer li nga xamante moo nekk la politique industrielle. Premier ministre, ba nga toogee ba tey fan nga toll ci promesse yi nga xamante diggoon ko Sénégalais yi?
Premier ministre, ba nga toogee ba tey, fan nga toll ci li nga xamante ne si moo nekk projet de loi yi nga waxoon nga da ngeen koy dugal assemblée? Premier ministre, ba nga toogee ba tey, lan ngeen def ci njàng mi ak njàngale mi? Ba ngeen toogee ba tey, depuis 2 ans, justice bi lii ak lii mu ngi ciy am, est-ce que jotul ngeen joyanti lii ak lii? Assise de la justice, fan ngeen ci toll? Lii Diop Decroix, gëmu naa waroon nga ko laaj premier ministre, waroon nga ko laaj aussi premier ministre. Rapport caché yi nii wax, est-ce que am na wala amul? Te comme de la fin gëm naa dina la wax li nga xamante ni si moo nekk dëgg. Waroon na la situation économique bi, yan axe stratégique wala boog lan la teg, bala moo nekk les solutions pour génne Sénégal ci li nga xamante ni si moo nekk morosité économique bi ñu nekk, au lieu de nekk fi di divertir ak li nga xamante ne moo nekk opposition bi dañoo bëgg a xaajale Diomaye ak Sonko. Fii kenn amul intention pour di xaajale, kenn amul intention pour yàq. Man dama gëm ni ñu nekk Sénégal, xamu da nga nekk koo xamante ni si bëggoo sa réew.
Waaw, mais opposition bi moom, à préciser, opposition moom, pour waxal dëgg neex Yàlla. Aji, est-ce que personnellement gisoo si ñoo xam ne li ñuy sàkku mooy diggante Ousmane Sonko ak Diomaye mu tas? Am na ñoo xam ne dañ foog ne loolu bu amee ci la ñuy mun a am accès ci gouvernement bi, am ci ndombal tànk. Tant que Sonko mu ngi fi, mënuñu laal loolu. Loolu moom c'est clair comme l'eau de roche.
Non, loolu moom ñoom seen xalaat la. Waaye ma nee la man je ne prône pas pour une pour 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 li nga xamante moo nekk une éventuelle division diggante Diomaye ak Sonko. Loolu képp koo xalaat, man damaa gëm ne yow moom bëggoo Sénégal, sa bopp nga fi nekkal. Nit nag bu defee dafay nekk pour ses propres intérêts personnels, tous les moyens sont bons pour accéder à ses fins. Am na ñoo xamante ne il divise pour mieux régner, comme le fait les Occidentaux avec les pays africains. Mais man damaa jàpp ni, Cheikh, li am ba des mooy que ni képp ku bëgg jàmm te ni waroo prôner la division de Sonko et Diomaye, waroo ko prôner, parce que crise la ñuy indil, te crise boobu noonu gënul ci kenn, moralement baaxul ci ñoom ñaar. Mais nag dégg naa ñu naan, comme li nga wax, ñu ni premier ministre daa war a démissionner. Nee naa la fi man je ne suis pas d'accord pour la démission du premier ministre, parce que li ma bëgg mooy ñoom ñaar ñu ànd assumer li nga xamante ni si moo nekk sa bilan jusqu'à 2029, que soit mu nekk un bilan macabre, que soit mu nekk un bilan catastrophique, que soit mu nekk un excellent bilan, que soit mu nekk un bilan mitigé. Ñoom ñaar nañ ko bokk ba 2029, ñu xool ba xam Pastef kan lay jël, kan lay choisir comme mu nekkal ko candidat. Bu dee Diomaye daa bëgg a nekk candidat, on va voir ba xam day nekk candidat ou pas. Bu dee Pastef dañu choisir keneen, on va voir ba xam Pastef day choisir keneen ou pas. Mais man daal li ma mënta daak mooy ñeneen ñi nga xam dañ fi nekk nii di tiir fii naan Diomaye ak Sonko dañoo war a xaajale parce que Sonko moo boole ko réew mi. Ñii toog fii ñaan parce que ñii toog fii naan ñii dañoo xaajale, dañu bëgg a xaajale Diomaye ak Sonko. Ñu ngi ñaari wax yépp, mu nekk Diop Decroix bi waxam bi, mu nekk waxu ñeneen gi ci way ku jegi l'autre bord de l'opposition, seen bopp rek lañ fi nekkal, les opportunistes et les amateurs yi nga xamante ne si, wala les pseudo politiciens yi nga xamante ne seen bopp rek lañ fi nekkal, ils ne battent pour leurs propres intérêts personnels. Même ñi nga xamante ñoo nekk pouvoir sax, ñoom seen intérêt personnel lañ fi nekkal. Je ne crois pas en ces discours. Li ma gëm mooy l'unité, li ma gëm mooy réconciliation, li ma gëm mooy li nga xamante ne si moo nekk une justice sociale équitable boo xamante ne si sera rendue au nom du peuple sénégalais. Man loolu laa d'accord, mais d'accord moo ci benn yoon li nga xamante ne si moo daal di nekk ay moo daal di nekk ay division diggante ñoom ñaar, et c'est pas souhaitable, kenn bëgg ko. Nañ def jàmm ci réew
Léegi opposition bi naka lañ war a mën a décoder message bi, donte sax mën na am tuuma la, mais tamit c'est à prendre au sérieux aussi kàddu yi mu wax nii.
Waaw, mën nañu ko prendre au sérieux, mën nañu ko prendre au sérieux, parce que ñoom tamit lu noonu sewo sewo tey jii nii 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 Sonko ak Diomaye tàqali ko, ñoom tamit bëgg nañ ko. Waaye mooy loolu ñoom la engagé, seen point de vue la. Loolu ñoom la engagé, seen point de vue la, parce que yaa ko wax loolu, ñoom loolu ñoom la engagé, man sama nekku ci. Bu ñu bëggee premier ministre aussi loolu.
Dafa nekk réalité, ah, loolu laay reetaan.
Ah d'accord, am na ñoo xamante ni seen point de vue la, dañ leen koy nangul. Waaye damaa xam ne Sonko bu ko président Diomaye dàqee, day gën di victimiser wu rek. Xale nekk fi naan légitimité, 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 ginnaaw suba ak ëllëg.
Te aussi musiba lay doon ci réew mi.
Waaw, Musiba lay indi. Te man wax dëgg Yàlla bëgguma waaj di victimiser wu. Damaa bëgg mu assumer cet échec lamentable bi nga xamante ni si am na ba noppi. Parce que on sait que parce que ñun ñëpp xam na ni vraiment teguñu fi teguñu leer. Te fii ak 2019 doon teg dara leer. Ils n'auront pas de bilan en 2029. Ñun xam nañ ils n'auront pas de bilan. Donc nag comme doo leen am bilan, monsieur le président du parti, da ngay toog ci bilan bi. Fii ngay toog, yaa ko waxoon, demoo fenn, ngeen assumer ko. Bu ngeen ko assumer ba 2029, les Sénégalais vont voter. Nañ xam ba xam Diomaye la ñuy voteel. Diomaye de war dina xam ba xam Diomaye mooy Sonko wala Sonko mooy 2029, ci lépp di leer 2029, Cheikh. Nañ xam ba xam Diomaye mooy Sonko Wax Sonko mooy Diomaye.
Waaw, mais
Mais fii 2029, gëmoon ne mënagul a leer Diomaye mooy Sonko wala Sonko mooy Diomaye. Man nag li ma gëm mooy que na toog, parce que cette victimisation ne passera pas.
Du jàll.
Bu mu dem fenn, na toog fii mu assumer ce bilan. Nañ ko bokk naan moom, bokk naan rek wala bokk tuur.
Ok.
Waaw.
Mais miracle bi nekk ci moom, chaque jour je dis ça, est-ce que tey même éventuel ñaanuñu ko Yàlla, parce que ñun lu muccal gaal gi wala lu ko suuxal bëgguñu ko, mais éventuel divorce entre ñoom ñaar, est-ce que comme Sonko ni mu fooree en slogan, en caricature de bonne image, hein, est-ce que bu boobaa loolu bu amee du nekk à sa faveur? Parce que mën na génn ne Diomaye ci système bi la bokk, ñëw indiwaat benn xeetu Pastef bu mu recevoir waat, te ndaw ñi moom yomb nañ ko topp ci yooyu.
Waaw, il a l'art de, si le mot n'est pas de trop, ñu ci ëpp ci ñoom, ils sont trop forts en manipulation. Ils sont très forts ci li nga xamante ni moo nekk ay slogan. Jàmbaar lañ ci loolu, mën nañ ko. Mais nag Cheikh, na nga xam ne que soit mu nekk slogan, Hitler, kenn ëpp ko fi woon mbooloo. Hitler kenn ëpp ko fi woon mbooloo. Mais teewul gars yi bi ñu demee ba yeewu, dañoo jug ci ay mbiram. Dañoo ban doolee ci moom, ban xamee ne Hitler mi c'est un populiste, dañ koo bàyyi. Abdoulaye Wade kenn ëpp ko woon mbooloo. Waaye Sénégal ban demee ba doole ci moom, dañ koo bàyyi. Macky Sall amoon na mbooloo torop. Mais Sénégal ban doolee ci moom, dañ ko bàyyi. Fii moom slogan panafricain, souverainiste ak lu mu ci mënti doon, mënta tax mu garder éternellement cette légitimité populaire bi nga xamante ni am na ko. Nangul nañ ko nag. Il est le porte-étendard du projet fantôme. Pour ne pas dire du faux projet. Pour ne pas dire du faux projet, mais du projet fantôme. Et pourquoi je dis projet fantôme? En nekk ba léegi di tegaguñu ay bët projet bi, xamaguñu exactement lan mooy projet bi. Voilà, contexte boobu laay waxee. J'ai dis pas dire que le projet n'existe pas, mais gisaguma projet bi. Kon c'est un projet fantôme, le projet qui nous a vendu. Léegi Cheikh, bi fi yëpp amee, man damaa jàpp ni mu génn victimisé wu. Xale topp ko tamit du mujj fenn. Taxul mu bëgg a bokk, taxul 2029 bokk Sénégal day gagné élection yi. Qui nous dit que 2029 Ousmane Sonko bu bokkee day gagné élection yi? On sait pas. Parce que fu Non, gisuma lu ko wane.
Dara wane ko pour l'instant.
Gisuma lu ko wane, wax dëgg Yàlla. Parce que am na mbooloo, amul mbooloo, lii ak lii. Te gis nga bis bu xaajale ko ak Diomaye tamit day indi ay division, parce que il y aura des pro Diomaye et des pro Sonko. Dina am ñoo nga xam, gis nga bis bu xaajale ko ak Diomaye ci diggante bi, il y aura des pro Diomaye, il y aura des pro Sonko. Te boobaa dina ci am ñen ñoo nga xamante ni si toogoon nañ seen ay ruq, seen yoon nekk ci ay borom xam-xam na, dinañ génn ñëw jàppale Diomaye. Te boobaa Diomaye il fera un bon résultat, te bu defee résultat, les Sénégalais vont le reconduire et le grand perdant sera
Et ça serait trahison, parce que de la part de Diomaye, je veux dire, parce que un gouvernement libéral lay am.
Waaw, ba tey.
APR ci biir, PDS ci biir, PS ci biir.
Ah.
Loolu après day neex a diaboliser.
Néew ma ñoon da ci bokk, néew ma ñoon dañ ci, néew ma ñoon dañuy rejoindre Diomaye de. Néew ma ñoon dañuy rejoindre Diomaye de. J'ai dit que ni bu fekkente ni si jamais démission dafa am du premier ministre, nañ am deux camps, des pro Diomaye et des pro Sonko. Te du ñàkk am na ñenn ñoo nga xamante ne si boo sàgganoon ñu ngi ci seen ay ruq, nekk ay boroomi xam-xam. Dinañ te su te Sonko moo tere woon ñu accéder, comme li nga wax sànq. Dañ mën a gisanteeg président Diomaye pour mën koo jàppale li nga xamante moo ci liggéey bi. Et si Diomaye fait un bon bilan, un excellent bilan ci yeneen ci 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 dans les ci 3 at yi dëgg, bu Tegee lu leer, les Sénégalais vont encore voter pour Diomaye.
Ñu falaat.
Et s'ils votent pour Diomaye, le grand perdant, on le sait.
Mais même bu fekkee liggéeyul te mu tenir le pays debout, te defu benn un bilan boo xamante c'est un bilan visible, est-ce que duñ ko may première chance?
Waaw.
Parce que dans l'histoire du Sénégal kenn amagu fi benn mandat, si je vois bien.
Waaw, d'accord, Cheikh, je suis d'accord. Mais quoi qu'on puisse dire, nañu dañu xam ne bu fekkente ni même bu fekkente ni si président Diomaye tenir na dëkk bi tamit, dëkk bi doxul, loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Même bu ko tenir dara doxul. Mais est-ce que les Sénégalais lii la ñuy xaar ci Pastef? C'est la grande question. Parce que jàpp na justement ñoom bu dikkee, lépp loo ko xamante ni si moo fi nekkoon ci ay jafe-jafe, lépp loo fi nekkoon, jàpp nañ ni waa kër Macky Sall ñoo ko fi def, sàcc ko, dinañ jàpp sàcc yi, dinañ génne xaalis bi. Ba léegi nii, gars yi dërëm génneeguñ ko, jàpp nañu tëj te génneeguñ dara. Maanaam loolu rek nekk loo xamante ni si tey mu ngi wàññi l'électorat de Pastef. Gis nga jàpp bi ni jàpp nañu nii, bu ñu yaakaar ni am na ñi ci kontaan mooy ñi nga xamante ni si seen xol rafetul de.
Man dama gëm ni képp ku kontaan, képp ku bëgg ci malheuru jàmbur, sa xol rafetul. Sama xalaat laa wax. Parce que gis buuru nit, doomu aadama warta mën a yéene moroomam loo nga xamante ni si safaan la. Mais Sénégal rek ngay gis nga jàpp nit, nit ñi kon am ñu kontaan tellement.
Bëgg.
Naan waaw, bëgg si na dee ci kaso bi, nañ ko fa tëj, bu feebaree na nangam na nangam. Mais gaw ma nit war na mën a am xol bu mel noonu di yéene moroom doomu aadama lu xanaa mala sax waru koo yéene lu mel noonu, waxuma la koo xamante doomu aadama la comme yow. Yàlla bool leen bind. Li des mooy, waxuma ko de, yaa ko wax. Li des mooy, Cheikh, nga gis na même si le président Diomaye tenir li nga moo nekk le flambeau au moins tey dëkk bi nii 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 rek, dëkk bi rek déjà dafa metti. Te li ñu gëm mooy moo des résultats palpables dinañ ko teg suñu loxo. Et si bu ñu amul des résultats palpables et concrets en 2029, les Sénégalais vont marcher vers une quatrième alternance et Quatrième.
Cinquième, hein, cinquième. Cinquième.
En cinquième alternance. Te boobaa moom dañ leen fi jëlee, amul sax sikk sàkka. Parce que fi mu toll nii moom, li dal li c'est une leçon boo xamante ni je pense que Sénégalais dinañ ci jël. Mu nekk li doyen doon wax tey sànq rek. Li waa Côte d'Ivoire def. Ne faites pas l'erreur du voisin. Parce que ne faites pas l'erreur du voisin moom moo falaat Ouattara. Léegi nag, est-ce que en 2029, les Sénégalais ne diront pas que ne faites pas l'erreur de 2024? On sait pas lu ne war naa xew. Te gis nga, damaa gëm ni tey ñii fi nekk nii war na mën a joxe li nga xamante moo nekk la bonne démarche, maanaam joxe xar kanam bu yees boo nga xamante ni si je pense que ëllëgee seen ay moroom yi gone bu ñu bëgg pouvoir dina leen ko jox. Mais est-ce que 2029 incha Allah Sénégal dinañ wóolu jox gone pouvoir bi? C'est ça, parce que bi ñu leen ko joxee tamit, wax dëgg Yàlla, boobu léegi gisaguñu leer loo nga xamante ni si teg nañ ko ci loxo Sénégalais yi. Toujours des promesses et des annonces yoo nga xamante ni si feesalul ay poste, feesalul biir, taxul nga bëgg a dem dem, taxul nga bañ a faju faju, taxul nga bëgg a faju faju. Et là aussi, je pense que il est temps qu'on siffle la fin de la récréation et ñu jublu ci li nga xamante moo nekk liggéey bi, au lieu di teesante ak di xaarante jegam ñoo nekk opposition bi. Bu ngeen deful la ngeen waroon def, opposition duñ génn marche. Ñàkk liggéey ak l'échec du régime moo tax opposition bi di marche, mais si ce n'était pas ça, marche du am ci dëkk bi.
Ok, juste une précision, hein, cinquième présidence, quatrième alternance, parce que entre Diouf et Senghor dafa nekkoon benn passage boo xamante ne c'était le même camp quoi. De ce fait, ñu wax ci beneen actualité mu ñeel ki nga xamante ne mooy Ahmed Ndoye, naka nga ko.